La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Di leen baalu àq cay baal ñëpp àq, ñaan Yàlla sunu Borom mu boolu ñu jéggal. Di leen nuyoo nag fii ci Mbàkke Bawal, ci daara Seexul Xadim ji nga xam ni ndigal lu bàyyi ko woon ci ki fi nekkal Borom Tuubaa di Seex Muhammadul Muntaxa, wàccoon ci jàmbaari Seex Ibra Faal ji Sëriñ Seex Jëmb. Ñaan Yàlla sama Borom mu dolli yërmande ak xéewal ci moom, yàggal fi Sëriñ Amdi Fall mi tooge ab jataayam ca tooge jataayu Seex Ibra Faal ak mboolem njabootu Seex Ibra Faal gi. Ñu dellu si waat fi nag tey jii di ajjuma, di 13 ci weeru tubaab 2023, ci ndigalu Sëriñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda, mu dajale woon njaboot gépp ci Jannatul Maxwa ci teewaayu Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak mboolem rakkam yi bokkal Cheikh Ibra Fall. Jox ñu ndigal lam jële ci Borom Tuubaa Sëñ Mouhamadou Mountakha ne ajjumay tey jii daa bëgg ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Murid yëpp bokk ko dégg, jëwriñ ji dégg ko, Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Waaye keroog ba Sëñ Amdi Fall toogee fii, lam wax ñëpp dégg nañ ko. Daa fab Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng teg ko ci kanamu mbooloo mi, ni ko lépp a ngoog. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng siggiwul, fa mu toog la toog, ni ana Sëriñ Falilu? Mu ni ko Faal. Mu ni ko bisimilah, ndigal laa ngoog, lépp a ngoog, band yaa ngi fi, ndax ñi ko jëloon ñoo ñëwaat nii. Ndigal loolee nag wàccoon ci moom mii ba tey jii, tey la gën a wàccaat ci kawam. Yaakaar naa ku dul jëwriñam jee di Sëñ Moustapha Mbar mi mu def muy jëwriñam ngir may ko mu jiitu ko, ku ñëw fii tey jii ñu toog ci Mbàkke Bawol bi nga ñëw, bi nga xëysee fi nga fekk Sëñ Fallu mu toog. Mu dellu rek ci la waajur wa nekkoon, muy bu déggee ndigal rek teqali ko naag sagoom. Soññi njaboot gépp nag, soññi taalibe yëpp. Xëy si fi nag tey jii ci ndigal ci du fi jóge mukk lu dul daa déggaat baat bi mu déggoon. Sëñ Maamu Ndaw ànd ak Sëñ Aliou Badara Ndim ak Daaru Bairé Fall TV, Sëriñ Mourtala Ndiaye, Sëriñ Souleymane Amar yor ko nii. Ñu fas yéene taatan ay kàddu Fall ci yow yu jëm ci murid yi ni ci réew mi ak bitim réew, nga xam ni lépp lu ci waay man, sëñ baa ngi la koy laaj, muy sa wërsëg, muy sa doole, muy say xalaat, muy sa xam-xam. Sëñ bi bawul kenn. Jëwriñ nag lim baaxoo def, def na ko, ndax ku ne xam ne Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng xëy si na, waaye ku ne dégg na ni mu xëy see, ndax looloo gën a borom tool bi. 10 toni ciment la indaale ak benn ni buy xëy si loolu la indi, teg na ko nag ci loxol jëwriñ ji. Loolee Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng def nag moom war taalibe yëpp, waaye moo war kilifa yëpp. Kon ñu fas yéenee déglu Sëriñ Falilou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ca toog fii, kàddu yi nga xam ni moom lay soññee boppam ca di ko soññee taalibe yi ak ñi nga xam ñoom la yilif. Ñun ñëpp ñu maa si déglu Sëñ Falilou, jëwriñ Sëñ Modou Aminta. Sëñ bi nee na kon jërë ngeen jëf yéen bokki taalibe yi. Sëñ Falilou Fall nee mi ngi jotale kàddu yoo xam ni moo bàyyi ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, waaye mu ciy jiital nag jéggulu nag mboole murit yi moom, di ñaan Yàlla sunu Borom mu boole ñu jéggal. Mu dina xamal ni liggéey bii de ndigalul Serigne Touba la, lum jox kër Cheikh Ibrahima Fall, teg ko ci loxol jëwriñ ja mu ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu àndoon ko ak Baye Fall yëpp nag. Nee ba sa Borom Serigne Cheikh Jëmb dogal bu ñibbi àjjana, bàyyi ñu fi, bàyyil ñu fi nag Cheikh Modou Moustapha Fall mii ñu di ko wax Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda, mu fab liggéey kër Cheikh Ibra Fall gépp nag teg ko ci loxoom, mu ànd koog mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Waaye day ku fi ñëw day doo xàmmee ni ka njëkkoon a yor liggéey bi nekkatu fi ci wenn melokaan, du mbooloo mi, du jëf ji.
Dafa mel ni Li yoon wi baaxoo.
li yoon wi baaxoo rek. Muy tànki kanam.
Mooy tànki kanam.
Muy tànki kanam la am.
Yoon wi tànki kanam la am. Waaye amul tànki ginnaaw de.
Lu mujj rek.
Nee na lu mujj rek mooy ëpp doole.
Sëñ Aliou Badara.
Kon sëñ Alioune Badara Ndim.
Ak sëñ Mamour Ndaw.
Yaag sëñ Mamour Ndaw.
Kon yéen a teewal Lamp.
Yéen ñi fi teewal Lamp Fall.
Rajo Sëñ Tuubaa bi nga xam ne.
Di rajo Serigne Touba boobu yi nga xam ni.
Sëñ Aliou Thioune da ko tuddee Maam Cheikh Ibrahima.
Sëñ Alioune Thioune da ko tudde maam Cheikh Ibrahima Fall.
Muy alal li murid yëpp.
Muy alali murid yëpp.
Rawatina kër Maam Cheikh Ibrahima.
Rawatina nag kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak seen rajo bi nga xam ne.
Ak seen rakk rajo bii nga xam ni.
Moom la ñuy wax Darou Bairé Fall TV.
Moom la ñuy wax Daaru Bayre Fall TV.
Sëñ Talla Mor Talla Ndiaye indi ko fi.
Ci sëñ Momar Talla Ndiaye indi ko fi.
Ànd ak sëñ Afe Amar.
Ànd ak sëñ Afe Amar.
Ngir soññal sëñ bi njaboot gi rek.
Ngir soññeel sëriñ bi njaboot gi.
Loolu sëñ bi bëgg ñu dégg ko.
Ba lu sëriñ bi bëgg ñu dégg ko.
Ñu wax leen.
Ñoom dinañ taxaw temm ci wax ko.
Sëñ bi bëgg a woote.
Fu sëñ bi bëgg a woote.
Ñu wooteel ko.
Ñu wooteel ko fa.
Loolu moom mat na sëkk.
Loolu moom sëñ bi nee na mat na sëkk sëkk.
Sëñ baa ngi leen sant di leen ci gërëm.
Sëñ baa ngi leen ci sant di leen ci gërëm.
Di ñaan sama borom mi nga xam ne.
Di ñaan sa borom mi nga xam ne nag.
Mooy def te yokk.
Mooy def ca yokk.
Mu yokkal leen seen rajo yi.
Mu yokkal leen seen rajo yii.
Ba mu daj jamono kap.
Ba mu daje jamono kàpp.
Nga mën ci liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Ba ngeen gën cee mën a liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall.
Ndigal li nag.
Ndigal li nag.
Sëñ Modou Mbène moo ko yeesalaat.
Sëñ Amdi Modou Mbenda moo ko yeesalaat.
Waxoon ne ajjuma ji tey jii.
Waxoon ne ajjuma ji di tey jii.
Di 13 fan ci weeru tubaab.
Di 13 fan ci weeru tubaab yi.
Di 20 fan ci weeru maamu koor.
Di 20 fan ci weeru maamu koor.
La waxoon ne nañ fi daje si waat.
La waxoon ni nan fi daje si waat.
Yëkkatiwaat liggéey bi.
Yëkkatiwaat liggéey bi.
Fas yéene rek moom na ko borom bëggee rek.
Fas yéene rek na ko borom bëggee.
Ñu defee ko ni.
Ñu defe ko ni.
Waaye bu fi nekkee itam.
Waaye buñ fi nekkee itam.
Baatum ndigal rek moo nu fi bàyyi.
Baatum ndigal day moo nu fi bàyyi.
Fas yéene fee nekk ba liggéey bi àgg.
Fas yéene fee nekk nag ba liggéey bi yegg.
Ba borom ndigal joxaat nu baat.
Baa borom ndigal li joxaat ñu baat.
Ñu defaat neen rek.
Ñu defaat neneen rek.
Waaye amul fu ñuy wuti.
Waaye amul lenn lu ñuy wutee te ñun.
Fu ñuy jëm.
Baa fenn fu ñuy jëm.
Lu ci baatu ndigal bi rek.
Lu dul ci baatum ndigal bii ñu ñu jox.
Li ñu ne woo nag.
Lii ñu ne woo nag.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
La tax ñu di la woo.
La tax ñu di la ci woo.
Yaa ko wax.
Yaa ko wax de.
Kon nañu fàttaliku loolu bu baax.
Kon nan leen fàttaliku lan waxoon bu baax.
Jébal naa la sama bopp.
Danoo waxoon sëriñ bi ni ko jébbal nan la suñu bopp.
Ni ne.
Adduna mii ñu nekk.
Ak àllaaxira jën jëm.
Ak àllaaxira jënu jëm.
Loolu nag gor su ko wax.
Loolu nag sëñ Falilu nee na gor su ko wax.
Moo ko ci bopp dara.
Moomatoo ci sa bopp dara.
Sa lépp sëñ bi ko moom.
Sa lépp sëriñ bee ko moom.
Kon sëñ bi bu soxlaa.
Kon sëñ bi ba soxlaa.
Dana war a bàyyi suñu yitte.
Dana war a bàyyi suñu yitte.
Nekk ci ay yitteem.
Nekk ci ay yitteem.
Ndax ndigal moom.
Ndax ndigal moom.
Ku ne yàgg naa dégg.
Ku nekk yàgg naa dégg.
Sëñ Modou Aminta Fall di wax ne.
Sëñ Modou Aminta Fall di wax ni.
Ndigal.
Ndigal.
Ndambale aajo la.
Ndambali aajo la.
Ndambale aajo nag mooy.
Ndambali aajo nag mooy.
Bu ndigal jógee.
Bu ndigal jugee.
Kenn waratu am jenn aajo.
Kenn waratul am jenn aajo.
Lu dul ndigal la rek.
Lu dul ndigal la rek.
Daana def sax.
Nee daana def sax.
Bu ndigal jógee lu mel nii.
Bu ndigal jugee ci lu mel nii.
Ba mu juddooti.
Ba mu ciy tuuti.
Ba mu juddooti.
Ba mu juddooti.
Doom ju juddooti.
Ba doom ju ci juddooti ci baatu ndigal ba.
Fi lañ koy tuddee.
Sëñ Modou Aminta day woote ñu indi ko ca ndigal la tuddee ko fa.
Sëy yi ñu ci takk.
Sëy yin ci dema sa takkit.
Fi lañ koy takkee.
Ca ndigal la leen koy takkee.
Sarax sax.
Nee na sarax sax.
Ci am néew bu ñu war a ñaanal.
Ku ci am néew bu nu war a ñaanal.
Daana soo ko mënta ñaanal fii.
Daa wax soo ko mëntu ñaanale fii.
Kon demal ñaanal ko ak say bokk.
Kon demal ñaanal ko yaag say bokk, sëñ Aliou.
Te bàyyi nit ñi liggéey.
Te bàyyi ma man ci liggéey bi.
Waaye sëñ bi nangu daawul nangu sax.
Waaye sëñ bi daawul nangu sax.
Lenn lenn yitte ñëw.
Yenn yenn yitte ñëw.
Ñuy bàyyi liggéey bi.
Ñuy bàyyi liggéey bi.
Di ca dem.
Di ca dem.
Loolu nag.
Nee loolu nag.
Jógu fi.
Jugu fi de.
Ci ñi ko yor, ñi ko yor dong la desee.
Nee ci ñu ko yor rek ci la dese.
Kon nag nañu wàññi ko yitte yi.
Kon nañ leen wàññi di ko yitte yi.
Ak bëgg-bëgg yi.
Ak bëgg-bëgg yi.
Te ne ci yitte yi sëñ bi.
Te nekk ci yitte sëriñ bi.
Ak bëggu sëñ bi.
Ak bëggu sëriñ bi.
Loolu ci la suñu lépp nekk.
Ndax loolu ci la suñ lépp nekk.
Waaye kat.
Waaye day.
Kër Seere Fall day.
Kër Cheikh Ibra Fall day.
Moom jàpp nañ baax.
Moom day jàpp nañ bu baax.
Waaye xam naa ne mbooloo kër Seere Fall.
Waaye xam naa mbooloom kër Cheikh Ibra Fall day, sëñ Aliou, lii nga gis ëpp na ko.
Ëpp na ko de.
Ëpp na ko de.
Waaw, bu ñëpp teewoon de.
Nee bu ñëpp teewoon de.
Par bis.
Par bis.
Kenn ku ne di joxe 20 dërëm képp.
Kenn ku nekk di fab 20 dërëm képp.
Di ko joxe.
Di ko joxe.
Ci liggéey bii.
Ci liggéey bii.
Balaa weer wee jël si déwén.
Balaa weer wee dellu si déwén.
Liggéey bi dana daraag.
Liggéey bi dana yegg.
Te bu joxul sëñ bi wërsëg bi itam.
Te buñ joxul sëñ bi wërsëg bi.
Àdduna dana ko laaj.
Adduna dina nu ko laaj.
Te àdduna lu nu fabal.
Te adduna kat lu mu ñu fabal.
Duñ amal benn njëriñ.
Nee du nu amal benn njariñ.
Sëñ bi daana ko misaal ci.
Sëñ bi daana ko misaal ci.
Li nga lekk ba mu rees.
Li nga lekk ba mu rees.
Ba génn.
Ba génn.
Doo ko bëgg a moomaat.
Doo ko bëgg a moomaat.
Nee loo jox àdduna noonu
Nee loo jox adduna noona lay mel.
Waaye loo jox sa borom.
Waaye loo jox suñu borom nag.
Borom da la koy nangu ba.
Suñu borom dala koy nangul ba noppi.
Di la ko gën a mën loo.
Dina ko gën a man loo.
Gën la
Gën la caa sawarloo lool. Nga yàgg koo jëfe lool. Waaye loo joxu sëñ bi, sa xol da cay tàng. Ca loolu ñàkk day la lay xala jural. Kon sëñ bi nee na ndigal li jugaat na de. Mi ngi soññi mbooleem ko sa yaakaar nekk ci maam Cheikh Ibra Fall. Ngay góor baa ngay jigéen. Nga ne ci biir réew mi ñu ne, wala nga nekk ci bitim réew. Fu waay mën a nekk tey jii ci dégg ndigal lii, na nga wuy si ndigal lii. Boo nekkee ci réew ma moom, da ngaa war a ñëw te ànd ak sa wërsëg. Boo fi nekkul nag, mën ngaa yónnee sa wërsëg. Mu mel ni yaa ngi teew. Waaye ndigal li daal moom bàyyeetul kenn fenn. Sëñ bi daal li mu bëgg moo ñun ñëpp ñu bokk di teew si fii. Buñ xëyee lu ñu def loo, ñu def ko. Liggéey bi nag fi ne, ñun ñëpp ko gisandoo rek. Ku ne xam na ni laaj na ciment, laaj na fer, laaj na xeer, laaj na suuf ak matériel bi ko war a liggéey nag. Muy dénk yeeg, martu yeeg, si yeeg, findi feer beeg, peel yeeg, burwet yi ak siwo yi. Moom daal dara dara lépp ak tañaaj lépp sëñ baa ngi koy laaj. Kon nag lu ci waay mën a am, na nga ko indaale fii ci daara Seexul Xadiim ji ci Mbàkke. Soo ko amul, boo ñëwee ba si ci moomu métier di suñ métier, sëñ bi moom mën naa jënd matériel bi jox ko murid yi ñu liggéey. Waaye suñ ko mënee am dey, ñu indil ko sëriñ bi fii ci sëñ bi jox ko ko, day gën a sakkan ci ñun. Kon nag sëñ baa ngi soññi ñëpp. Nee suñ dëkkandoo yi nga xam ni ñoom ñoo bokk dëkk fii, ñu yor oto yi benn yi di tibb suuf te daan ñu dimbali. Nan ñu bàyyi xel ci liggéey bii ñu ne. Xam ni nan ko bokkoon tàmbalee ko, noonu lañ ko fas yéene ànd ak ñoom ba keroog ñuy wàcc. Buñ demee ba am lu ñu war a soxla ci suuf, nan leen ko daan waxee, nee dinañ leen ko waxaate noonu. Ñu ñëwaat fi jàppale leen ci. Waaye liggéey bi daal na ko ñëpp bokk jàpp. Ca soññ ci nag bu baax a baax. Amul góor, amul jigéen. Amul ndaw, amul mag. Sëñ bi moom ñëpp la soññ de. Ndax kaay leen wuy jum doon dey mooy kaay leen jël rek. Ca ndigal nag mooy njariñ. Waaye koo xam ne mënu laa digal nga def ko, mënu laa jëriñ de, sëñ Aliou. Ku la mënti tere nga bàyyi it, mënu laa musal de. Te ñun dey ñoo waxoon lii sëñ bi. Kon nañ leen wuy si murit ca nekk ci liggéey bi te jàpp ko bu baax a baax. Sëñ bi nag mi ngi dellu di ñaan suñu boroom. Woo gii mënu woo te nu wuy si ko. Mu defal ñu ci yaram yi ak wér. Defal ñu ci poos ay xéwal. Xéwal yu ne gàññi rek. Tënkal ñu saytaane ba. Bum ñu ëpp doole ci genn wet rek. Ba tee ñoo ñëw ci liggéey bi. Ñun daal lépp lu ñuy tee mën a ñëw ci liggéey bi, sëñ bi yàlla na dox suñu digganteeg loolee. Te dimbali nu nag ba lii ak bëggam nu man ko. Ndax loolu rek mooy sunu ndimbal. Kon sëñ Aliou, sëñ Mamour, jërë ngeen jëf. Kon na ngeen teg lii ci yaatal ko, soññi ci murit yëpp. Sëñ baa ngi fàttali liggéey bi tey soññewaat te bëgg ñëpp ñëwaat rek. Te kuy ñëw itam noo mane rek ngay ndaale noonu nga mane te bañ koo xeeb. Te xam ni jëf ju ne ñeel na boroom. Te jëf yi du jaawaloo mukk.
Sama borom mi nga xam ne moom lépp.
Sama borom mi nga xam ne moom lépp.
Sëñ bi wax ne ndoxi taw yi.
Sëñ bi wax na ne ndoxi taw yi.
Ndoxi taw yi.
Ndoxi taw yi.
Genn du ci laal morom ba.
Genn du ci laal sa morom.
Ki teqalee ndoxi taw yi nag.
Ki teqale ndoxi taw yooyu nag.
Teqale jëfi doomu aadama jaaxalu ko.
Teqale jëfi doomu aadama jaaxalu ko.
Kon nag nanu wuy si ndigal.
Kon nañ la wuy si ndigal.
Ndax ci la njëriñ li.
Ndax ci la njëriñ nekk. Loxo bu nekk nee nga rek gën a boroom.
Waaw, loxo ba rek na borom.
Waaw, sëñ bi nee loxo bu nekk rek gën a boroom.
Kenn xeeb dara rek.
Bu kenn xeeb dara rek.
Léegi moom ndaw yi daa bari léegi.
Léegi ndaw yi kat danoo bari, sëñ Aliou.
Mën noo xëy ci kër gii di Paleen.
Fi ne nit mën naa ne ca France, nit di xëy fii ci Paleen.
Ngeen daje fii.
Ngeen bokk daje.
Ndax li ko def mooy.
Ndax li ko def moo di.
Ko daa waaxoo jëfam ñëw.
Kooko daa waaxoo jëfam ñëw.
Yow tam nga yónnee.
Yow tamit nga yónnee sa jëf rek mu ñëw.
Ñu daje
Ngeen bokk daje ci mbaar mi rek.
Ndaw yi daa bari léegi.
Ca ndaw yi dafa bari.
Ndax lam na lu ñuy wax Wari.
Ndax am na lu ñuy wax Wari.
Am Wave.
Am Wave.
Am Orange Money.
Am Orange Money.
Am Ria.
Am Ria.
Am Western Union.
Am Western Union.
Am Postpay.
Am Postpay.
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 Loolu lépp a ngi fi.
Yooyu yëpp ay yoon la yoo xam ne ci sëñ bi la jëm si.
Waa yónnee rek.
Fu fi waa jaar rek.
Ñu ndaw la nga ko jox.
Ndaw la nga ko jox.
Dana ko indi, dana la ko indil.
Dina la ko indil fii ci sëñ bi.
Su boobaa la cay jëriñ.
Te su boobaa nag la cay jëriñ.
Yaa koy moom.
Yaa koy moom yow mi yónnee.
Kon nag góorgóorlu baax.
Kon murit nañ leen góorgóorlu.
Bañ a xeeb dara.
Bañ a xeeb dara rek.
Waaw, loxo bu ne rek na borom.
Loxo bu nekk rek gën a borom sëñ Aliou Badara.
Bagaan gi du jeex mukk.
Ca bagaan gi moom maam yi sukk nan, baay yi sukk nan, dinañ sukk ca du jeex.
Du jeex de.
Nee du jeex mukk de.
Kenn ku ne mën nga cee di jëfandikoo ba sa biir mel na nga bëgg.
Kenn ku ne mën ngaa jëfandiku ba sa biir mel na nga bëggee.
Ca tax mu jeex.
Ca du tax mu jeex.
Na ko jàpp baax.
Kon nañ leen ko jàpp bu baax a baax rek.
Ndigal yi daal.
Ndigal yi daal.
Su leen Mbàkke waxoon rek.
La sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon.
Moom la sëñ Modou Aminta.
Ni woon sëñ Modou Aminta.
Suñu yaari kër yi.
Suñ yaari kër yii.
Dañoo am mbañ.
Danoo am mbañ de.
Suñu ni ko Mbàkke waaw loolu de mu ko xamoon.
Sëñ Modou ne ko Mbacke ah loolu de buñ ko xamoon de.
Mën ko jëriñoo.
Dinañ ko mën a jariñoo.
Muy fii ma toog.
Mu ne ko man Abdou Lahad Mbacke fii ma toog.
Ku toog di sëñ Tuubaa.
Képp ko fi toog ñun la yaay sëñ Touba.
War a digle.
Nga war a digle.
War a tere.
War a tere.
Digle woo tere woo.
Digle woo tere woo.
Ko def day toog fi ma toog.
Ku ko def ca toog fii ma toog.
Lekk nga mbañ ko.
Lekk nga mbañum kër sëñ Touba gi.
Yéen kër waa kër Cheikh Ibrahima Fall.
Yéen waa kër Cheikh Fall ga nga bàyyi ko yow sëñ Modou.
Seen mbañ.
Seen mbañ mooy.
Mu ndigal jógee kër sëñ Tuubaa.
Mooy ndigal bàyyi ko fii ci kër sëñ Touba.
Ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall.
Ñëw kër Cheikh Fall ga nga bàyyi ko.
Jëfewu leen.
Te jëfewu leen ko.
Bu ko defee day.
Bu ngeen ko defee sëñ Modou.
Lekk ngeen mbañ.
Lekk ngeen bañum kër Cheikh Ibra Fall.
Kon nag mbañ bu ko lekk.
Kon mbañ mi murit yi ku dégg li da nga fexe ba bu lekk mbañ mi.
Ndax moom jëf ji moom xeeb rek lay bañ.
Ndax jëf ji moom xeeb rek lay bañ.
Waaye boo xeebul rek.
Waaye boo xeebu rek.
Lépp dajee.
Bu lépp dajee.
Dal mel ni suñ bëgg.
Daa di mel ni ko sëñ bi bëggee.
Su ko defee nag.
Te buñ ko defee nag.
Ci la mën a jëriñoo.
Nee ci la ñuy mën a jëriñoo nag.
Jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Ndigal laa ngoog.
Kon ndigal laa ngoog.
Nañ ko jàppaat.
Nan ko jàppaat.
Te jugaat rek.
Te jugaat rek.
Te wuyu siwaat sëñ bi.
Te wuy siwaat sëñ bi rek. Jërëjëf Fall. Jërëjëf Fall. Loolu ngay wax sëñ bi nee na ci la bokk de. Waaw.
Kat am na ñoo xam ne fii ne moom seen gerte jaay guñ ko.
Nee lettre addi kat am na ci ñoo xam ne seen lettre seen gerte jaayagun ko.
Am na ñoo xam ne seen addiya ñëwagul.
Am ñoo xam ne it seen addi ñëwagul.
Te addiya yi mooy liggéey liggéey bi.
Te addi kat sëñ Mamadou lii nga wax addi yaa koy liggéey.
Dañuy joxe addiya ak ñëwu si.
Nañuy joxe addiya ci ñëw wuy si.
Kon koo xam ne amoon nga lettre addiya.
Kon koo xam ne amoon nga lettre addiya.
Joxe ko.
Te joxe ko.
Sëñ baa ngi ci sant.
Sëñ baa ngi la cee sant bu baax.
Ko amoon te joxe ko.
Ku ko amoon ca joxe goo ko.
Sëñ baa ngi la ci soññ.
Sëñ baa ngi la cee soññi.
Ku tàmbali woon te mottali
Ku ko tàmbalee woon ca matala goo.
Nga ñëw mottali si ko rek.
Nga ñëw mottali si ko rek.
Waaye te xam ne moom.
Te xam ni moom.
Li fi nekk noonu la fi nekk.
Li fi nekk lépp ñun la fi nekkal.
Loolu ñaan noo ko fi bàyyi moo nu fi ba.
Loolu ñaan ñoo ko fi bàyyi moo nu fi bàyyi.
Lii noo ko fi bàyyi moo nu fi ba.
Ñu nit lii ñoo ko fi ba waaye moom it moo nu fi ba.
Nañ ko laxasee
Nan fitiliwaat laxasaay bu baax a baax rek.
Kenn ku ne mel ni liggéey bi yow dama sa liggéeyee.
Kenn ku ne nga mel ni liggéey bii yow rek yaa ko war a liggéey.
Bu jàppee noonu rek.
Buñ ko jàppee noonu dina woyof tooy yi nag.
Waaw, kon baax na.
Ne kon baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.